Coow li jamono ji bëri na trop ci diggante ñaari champion yi nekk foofee ca Géejawaay, muy Lac de Guiers numéro 2 ak Balla Gaye. Moom Balla Gaye numéro 2 nekk ca écurie wala sax ca école de lutte Balla Gaye numéro 1, waaye nag moom nag di waajal combat am ci mois de août bii rek, diggante moom ak Gris Bordeaux. Naam sax kii di Lac de Guiers génn noonu rek, loolee sax moo tax Balla Gaye numéro 2 génn rek, nee na moom nag dafay préparer li nga xamante ni mooy combat am diggante moom ak Gris Bordeaux, te préparation boobee dañ cee gisul kii di Lac de Guiers numéro 2 nekk xaritam, waaye nag nekk li nga xamante ni mooy frère am, di rakkam ci wàllu làmb. Moom Balla Gaye numéro 2 nee na nag dina préparer li nga xamante ni mooy combat am contre Gris Bordeaux, te du si dugal ki nga xamante ni mooy xaritam ak frère am Lac de Guiers numéro 2. Waaye nag moom Lac de Guiers, ginnaaw bañ ko fekkee foofee ca écurie Waalo, moom rek nga xamante ni nekk fa ab passionnaire le jato de Guédiawaye, moom nag dem na sax bay wax ñi nga xamante ni ñoom rek la war a laale ci saison bi, wala sax ay adversaire am yoo xamante ni war na mën a laale ko ñoom ci saison bi nii di ñëw. Waaye nag ginnaaw bañ ko laajee combat am wala sax combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2, moom nag nee na combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2 du ci wax dara. Mu doon loo xamante ni jamono ji ñu bëri ñu ngi ci yooyu di yàbbi, ñu bëri dañoo jàpp ni moom Balla Gaye numéro 2 ak Lac de Guiers dañoo amee ab jafe-jafe wala sax tuuti problème. Mu doon loo xamante ni jamono ji jur na coow lu de cour ca foofee ca Géejawaay ci ñaari champion yi nga xamante ni ñoom rek bu ñu gisee Balla Gaye am combat, dañuy gis Lac de Guiers numéro 2 ci ginnaawam, wala sax bu fekkee ni Lac de Guiers numéro 2 dafa am combat, dañuy gis Balla Gaye numéro 2 nekk ci ginnaawam. Ñoom ñaar nag ñu doon ay xarit, nekk ay mbër, kenn bu amee combat rek keneen ki da koy jàppale. Waaye nag jàppale boobee dafa mel ni jamono ji dàq na, ndaxte Balla Gaye numéro 2 moom nag am na combat te dugalu si wala sax préparé wu ko ak Balla ak ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers numéro 2. Mu doon loo xamante ni jur na coow si làmb ji, waaye nag rawatina foofee ca Géejawaay. Lac de Guiers numéro 2, ginnaaw bañ ko laajee si combat Lac ak kii di Balla Gaye numéro 2, di xaritam, di magam, di doomu ndeyam ak Gris Bordeaux, moom nag nee na combat boobee du si wax, dafay garder le silence rek la fa wax. Waaye nag nee na li nga xamante ni mooy ndam li da koy ñaanal képp koo xamante ni dëkk nga Géejawaay, rawatina Balla Gaye 2. Nee nag mu ngi koy ñaanal mu am li nga xamante ni mooy victoire si làmb ji nii ak bépp mbir boo xamante ni yaa ngi foofee ca Géejawaay am li nga xamante ni mooy ndam ci sa combat.